الحمد لله الذي فرض على عباده الصيام وجعلها قربة إليه وطهرة من الذنوب وتزكية للنفوس من العيوب، والصلاة والسلام على خير من صلى وصام، نبينا محمد وآله وصحبه خير الأنام. أيها المؤمنون، الخطبة في بيان بعض أحكام الصوم. Ñoo ngi sant Yàlla, di ñaan yal na Yàlla def salaatu ak salaam ci yonentaam Muhammad, def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ilaa yawmi diin. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey dafa ajooti ci weeru koor. Xam ngeen ne su kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala, ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala, àjjuma bii di ñëw def ñuy fekk ci biir koor bismillahi taala. Yal nañ ko fekkee te tal ko. Ñu taxaw nag, ñu bëggoon a taxaw ak lu yitteel jullit lu bari ci mbiru koor, mooy nga xam lu bari ci ay atteem ak ay jàngaley lislaam ci biir koor. Ñu commencé ko ci lan mooy koor. Koor mooy bàyyi mboolem lu xeetoo ci lekk ak naan ak sëy ci bëccëgu weeru koor, ci bu fajar xaree ba bu jant sowee, nga bàyyi yooyu di ko jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, yéene ci itam koor. Parce que nit mën naa bàyyi yooyu bañ koo def te yéenewul koor, bu boobaa duñ ko bindal tiyaaba koor. Nit mën naa bàyyi loolu ngir docteur moo ko ne bàyyi ko wala yu ko niru. Waaye daal koor mooy nga bàyyi lekk ak naan ak lu xeetoo ci sëy ak lépp luy dagg koor, yéene ci jaamoo ko Yàlla subhaanahu wa taala ak defe ci sa faratay koor. Moom farata la, bal ponk la ci ponk lislaam. Bu ñu nee ponk moo gën a foor farata. Koor nag ponk la ci ponki lislaam yi nga xam ne su ko nit weddee ne du farata ci moom, day génn ci lislaam. Liy waral muy génn ci lislaam mooy day weddi yaxu alquran, ndax Yàlla moo ne subhaanahu wa taala: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Man Yàlla farataal naa ci yéen koor. Saa yu nit jàppee ne koor du farata ci moom, waru koo def, day weddi alxuraan jooju te day weddi ponk ci ponk lislaam, te loolu da koy génnee ci mbooloom jullit ñi. Yal nañ Yàlla musal ci loolu. Kon moom ponk lislaam la, danga koy gëm te di ko def, bañ koo caaxaane. Moom koor nag mu ngi jot, mu ngi dugg ci bu ñu gisee weer wi. Bu ñu gisee weeru wi, nga gis ko yow wala jullit gis ko, ak fu ñu ko mën a gisee ci àdduna bi nga dégg ko, yow moomu da ngay woor. Bu ñu gisul weer wi nag, ñu mottali weer wi di baraxlu, te mooy weer wi ñu nekk, fanweeri fan, ndax asamaan si mën naa lënt wala mu niir ba duñu gis weer, waaye bu boobaa dañuy dépendre ci Shaaban mu mat fanweeri fan. Bu boobaa koor day daal di dugg. Yàlla nee na: fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Ku gis weer wi na nga woor, nga gis ko wala julit comme yow gis ko. Yonent bi alayhi salaam ne: iza raaytumuhu fa suumu. Su ngeen gisee weeru koor na ngeen woor. Fii dinaa fi taxaw fàttali sama bopp, fàttali samay mbokk julit ne koor ndigalu Yàlla la ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aajul ci di xaar ndigalu keneen ci doomu aadama yi, moo xam kilifa diine la, moo xam sëriñ la, moo xam leneen la. Bu ñu nee weer wi feeñ na, julit dafay woor. Woor day doon farata ci yow ci jamono yi nga déggee ne weeru koor bi feeñ na. Saa yoo toogee di xaarati leneen, na la wër na yaa ngi mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci xereñte ak yeewute ci diine, julit ràññee lool li lislaam bi moom, Yàlla moom ko, yonent bi, ak li nga xam ne ab sëriñam ci wàllu tariqaam moo ko moom. Su fekkee ne dafa amee sëriñ.
Yooyu nga teqale ko mu leer ci yow, bokk na ci li lay dimbali ci sa wàllu diine. Moom koor am na ay charte yoo xam ne fokk mu daje ci nit pour koor doon ci moom farata bu mu ñemew la bàyyi. Bi ci jëkk mooy mu doon julit. Ki doonul julit bu woorandoog julit ñi ba weeru koor gi jeex du ci am tiyaaba, ndax moom duggul ci lislaam. Ñaareel bi mooy mu majeur. Mu majeur te mooy mu nekk mu kallaf. Bu dee xale la bu ndaw, mën nañ koo jàngal koor su ko àttanee, waaye koor nekkagul ci moom farata. Moo tax bokk na ci xereñte xale yenn yi nga di leen bàyyi léeg-léeg di leen yolomal ci wàllu koor buñ koy jàng. Buñ demee ba diggu bëccëg ñoom tuuti ndox wala naan continuer, parce que nekkagul ci ñoom farata te dañ koy jàng. Am na noo leen ci ërtale, di nga leen ci sonal te mën naa tax sax ñu bañ ko. Nas allah salaamata wal afiya. Ndax majeurul. Ñetteel bi mooy ku am xel, koo xam ne dafa tàggoog xelam, du koor du nekk farata ci moom. Ñeenteelu sart mooy nit ki wér. Su nit ki feebaree ba àttanul koor, yaramam mënul mu ko mu woor, day du woor, koor du nekk ci moom farata. Bi ci des mooy juróomeel bi mooy mu ñàkk tukki, mu nekk ci dëkkam. Nit bu tukkee tukki boo xam ne mën na caa wàññi julli, tukki bu mel noonu may nañ ko mu bañ a woor. Su ko neexee mu woor, su ko neexee mu bañ a woor, ndax tukki ba te suñu ñibbisee mu fay. Bokk na ci sarti koor it mu aju ci jigéen ñi mooy mu bañ a am deretu mbaax, règle wala deretu wasin. Maanaam jigéen buy gis deret, koor du nekk ci moom farata. Koor ginnaaw charte yooyu am na ay farata yi nga xam ne mënul ñàkk ci koor. Faratay koor nag dañu wax ne ñaar rek la: yéene koor ak nga bàyyi lépp luy yàq koor su fajar xaree ba bu jant bi sowee. Ñaari farata yooyu mooy faratay koor. Yéene boobu nag nit di yéene ci koor, bu dee kooru farata la, fokk nga fanaanoo yéene bi. Masalan ki nga xam ne dafa tëdd te yëgul ne weeru koor feeñ na, mu yeewu gis julit ñi woor, mais boobu bët set na, kooku même bu ndékkeegul, naanagul, defagul dara, mën a bés boobu day jàpp rek, waaye mënu koo woor parce que fanaanoowul yéene bi. Loolu moo tax maa ngi bàyyiloo xel sama bopp, di bàyyiloo xel jullit ñëpp ne guddi gi nga xam ne dañuy wax ne dañuy séentu weer di ko yaakaar a gis suba, na nit taal rajoom, taal teleem, taal ay téléphone am, woo ay coordonnées am ne leen su ngeen xamee ci weer wi dara ngeen wax ma. Waaye dafa am ñoo xam ne daa mel ni moom première bisu koor moom dañ ko dul paree woor. Waaw, dañuy ndugg seen ndugg añ ba pare, léegi nag lu ñu déggati ci luy aju ci koor rek da leen di déranger. Subhanallah, 11 weer yaa ngi koy lekk di ko naan. Yàlla farataal ci yow benn weeru koor pour sa njariñ yow. Muy ñëw mu mel ni malakul mawti moo la jub si. Guddee la tëdd na la ko jaral, utal ay information, ta wooteel, waa yëguma ko. Te am na yoo xam ne bu doon loolu da ngay, bu dee laaj la nga woote àdduna bi yëpp di nga ko woote. Lan ngay gañe ci tey teylu di dog ci benn bés ci weeru koor? Gis nga lii moo tax yonente bi alayhi salaam ci weeru koor ci umte woor na ci seede kenn nit. Ci korite la doon laaj ñaari seede ngir bañ a juum ci bàyyi benn fan ci fanu weeru koor ci sagoom. Loolu lañ leen ci bàyyi xel. Nit day fanaanoo yéene bi bu dee kooru farata la. Bu dee kooru naafila la nag, nit mën naa xëy fanaanoowul yéene bi, mu xëy ndékkeegul, mu dem ba 10 heures sax lekkagul naanagul, mu ne man continuer naa tey, def naa ko woor. Bu dee loolu kooru naafila la, dina dagan. Ci yéene ba tey doy na nga yéene benn yoon ci première weer wi pour woor weer wi yépp, loolu da lay doy sëkk. Bu la neexee nag bés bu jot nga yeesalaat yéene bi, dina gën a baax. Waaye bu nit yéene woon benn ci commencement woor wi ne yéene naa woor weer wi yépp, yéene boobu daf koy doy. Même bu fàttee yenn guddi yi yéenewul, yéene bi mu jëkkoon a yéene daf koy doy sëkk. Koor am na ay ngànt yoo xam ne su la dabee doo woor, may nañ la nga bañ a woor.
Bi ci jëkk mooy ku mënul woor ngir feebar bu ko dab wala feebar bu nekkoon ak moom. Waaw, sibbiru masalan bu tar day dab nit, angine bu tar wala yeneen feebar yi nga xam ne day dabaate, ak feebar yi nga xam ne dafay yàgg nit ñaareel, mel ni diabète, lu mel ni yenn forme ulcère yi, wala estomac yi nga xam ne docteur tere na la xiif wala yu ko niru, yooyu tam ngànt la ci koor. Bokk na ci ngànt koor nit mage ba du mën a attan koor, ndax ni xale di tëlee lompoñ ba du mën a woor, noonu la mag di àgge foo xam ne tam du mën a woor. Kooku nga xam ne nag moom moo feebar, feebar boo xam ne mën naa wér, kooku day bañ a woor rek dog, bu koor gi paasee mu fay. Koo xam ne nag feebar bi mu amee day ànd ak moom, yenn forme diabète yi, yenn forme ulcère yi, wala mu mage mage boo xam ne mënatu la woor, ñooñu dañuy dog, duñu woor, waaye dañuy lele. Lele nag mooy génnee nisfu saa, te mooy lu tolloo kilo liibar ci li nit ñiy dunde fii, nga def ko ab miskin ci benn bés bu nekk ci bésu weeru koor. Dinañ koy xayma ci xaalis ci 600, 700. Bu nit bëggee mu mat sëkk nag, mu def 1000 francs ci bés bu jot ci bésu weeru koor bi. Bu ko neexee mu génnee ndoo ko jox ko miskin yi, bu ko neexee itam muy koy def par bés, bés bu nekk mu génneel ko. Loolu ku am mag mu mënatu la woor, loolu la nga koy génneel. Ku amee feebar boo xam ne it mënoo wooraaleeg moom, wala nga xam ku ko am, lii mooy àtteem ci weeru koor, day lele te du fay. Comme niñ ko waxee woon, bokk na ci ngànt yi nit tukki. Boo tukkee tukki boo xam ne mën ngaa wàññi julli, Ngexoox ba Dakar masalan, Ngexoox ba Thiès, wala lu paase foofu, yooyu may nañ la nga bañ a woor. Waaye nag bu fekkee ne xam nga ne attan nga koor gi, nga woor moo gën. Mais bu la neexee nga bañ a woor ba koor gi paase nga fay, ndax tukki bokk na ci ngànti koor. Bokk na ci ngànti koor nit gis règle, deretu gësin wala deretu mbaax. Bokk na ci ngàntu koor it jigéen buy nàmpal wala mu ëmb. Jigéen buy nàmpal wala mu ëmb te ragal bu wooree du am meew mu doomam nàmp, wala bu wooree moom mi ëmb doomam dina loru, wala bu wooree moom dina loru, ñooñu may nañ leen ñu bañ a woor. Jigéen nag su fekkee ne ëmb ak nàmpal moo tax ñu teggil ko koor, am na ñu ne day mel ni ku feebar rek, bu koor gi paasee day fay. Am na ñu ne nag na fekk mu mën a fay, parce que bu fekkee ne loolu dafa nekk lu répété wu ci moom, weer wi fekkoon ko mu ëmb wala muy nàmpal, weer weneen ñu ñëw fekkaat ko ci situation yooyu, en tout cas su ko mënee fay na ko fay, su ko mënta fay nag loola mën naa nekk lu ko wàcc, comme ni ko yenn boroom xam-xam yi waxe. Bokk na ci li nganti koor ki ñi ñuy may ñu dog mooy ñiy liggéey ci wàllu sécurité. Ci jamonoy koor ñu am ay intervention yu ñu war a def, comme sapeur pompier yi wala policiers yi wala nangam, am na ay opération yu diis yu ñuy def fan yooyu yoo xam ne mënul ànd ak koor, ñooñu may nañ leen ñu bañ a woor te bu weeru koor passé ñu fay. Koor am na lu koy yàq, bokk na ci lekk wala naan te tey ko, kooka day fay te xam ne toggoo na bàkkaar bu mag a mag a mag ci bàkkaar yi lislaam yi, toggoo na ko, waaye day fay benn bés ànd ak mu tuub jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, ci li bari ci waxu boroom xam-xam yi. Bokk na ci yàqoor mooy sëy ak nit ku sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, kooku moom la ñu wax ne day fay bés, tuub ba pare day kafaara. Kafaara bi nag benn mu goreel jaam wala mu leel 60 miskin, mu goreel jaam wala mu woor ñaari weer wala mu leel 60 miskin. Loolu mooy kafaara yi ku sëy ak soxnaam ci weeru koor. Bokk na ci li yàq koor mooy nit génne mànniyu, mànniyum génn, moo xam ci foog boppam la ba loolu génn, wala yëg-yëg yu mu am la ba mànniyu boobu génn, loolu day yàq koor. Bu doon daa tëdd nag bëccëgu weeru koor di nelaw, mu gént mànniyu génn ci moom, loolu du Yàq kooram. Bokk na ci liy yàq koor mooy gajju. Gajju mooy, déedéet, nampatal. Nampatal mooy loolu ñuy teg di ko wax ventouse, te muy génnee deret, ñu koy dagg, deret ji di génn ci nit ki, loola dafay yàq koor. Bokk na ci li yàq koor tam nit tubbi, te mooy génn ci lislaam. Nasal allah salaamata wal afiya. Allahuma ballighna ramadana wa ainna ala siyaamihi wa qiyamihi ala alwajhi alladi tarda wa taqabbalhu minna ya arhama arrahimin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man tabaahu wa wala. Mbokk jullit ñi, ñu ngi wéy ba tey ci àtte yu aju ci wàllu koor. Bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel mooy bari na yu nit ñi laajte ci weeru koor, naan luy àtteem, ndax dagan na ko woor def ko wala daganul. Am na yuñ ci jukki pour leeral seeni àtte. Bokk na ci yooyu pikiiru. Nit ku woor mën naa pikiiru. Li mu mënta jël mooy xeeti perfusion yi nga xam ne day remplacer lekk ak naan, day remplacer lekk ak naan. Perfusion yooyu nit mënu koo jël. Waaye bu dee pikiir buy faj beneen jàngoro, loolu yàqul koor. Naka noonu xeeti doomu garab yi nga xam ne dañ koy teg ci ron làmmiñ, nga xam ne day vaporer, ñu koy faje feebaru xol ñaare wala yeneen xeeti feebar yi, mais doom bi ci ron làmmiñ bi rek lañ koy teg, loolu tam yàqul koor. Naka noonu diw say tuñ dara lu koy tooyal, lu mel ni karité wala mentilato, loolu yàqul koor. Def li ñuy wax analyse ci wàllu deret, ñu jël sa deret pour analyser ko, loolu ñu ciy jël bu bariwul yàqul koor. Naka noonu maye deret yàqul koor, nit mën naa woor maye deret. Naka noonu bori yàqul koor, parfum itam yàqul koor, utiliser pâte dentifrice itam, brosse def ci pâte ak yooyu noonu, yooyu yëpp yàqul koor. Xanaa bu dee pâte bi nit day moytu rek mu ba dara bañ a jàll ci biiram, naka noonu kuy gallaxndiku wala yu ko niru. Mbokk jullit yi, am na yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyee xel, waaye dina yàq kooru nit wala sax tax du ci am benn tiyaaba. Yooyu la yonent bi bàyyee woon xel, tax mu naan: rubba saaimin laysa lahu min siyaamihi illa al juu. Bari na ku woor koo xam ne amul ci kooram lu dul xiif kese ak mar, moom la amee ci kooram, ndax bàyyiwul xel yooyu nga xam ne day wàññi tiyaabay koor ba jeexal ko tàkk. Yooyu bokk na ci xool lu xaram. Xam nga nit danaan rek bu ñuy lim yi yàq koor doo ci dégg loolu, waaye yooyu ñoo gën a grave, ñoo gën a jara moytu, ndax doo ko bàyyee xel. Xool lu xaram, moo xam ci mbedd mi la, moo xam ci portable yi la, moo xam ci télé yi la, xool ko bokk na ci liy wàññi tiyaaba koor, ba bu nit baril ko kooram di jeex tàkk te duñ ko ci bindal benn tiyaaba. Naka noonu déglu lu xaram, loolu nag liñ ciy teg baaraam ci jamono jii nga xam ne ñu bari topp nañ ci seen bakken mooy déglu musique. Musique dafa xaram, déglu ko dafa xaram, jënd kasetam dafa xaram, topp ay émission am, jullit ñi nañu xam ne dafa xaram. Na jullit ñi xam loolu, ñu tuub ci, di goreel seeni bakkan, gorewaaleel seeni bopp ci sawara, ci déglu loolu nga xam ne amul njariñ. Temps bi ñu ko doon déglu, déglu ko alquraanu Yàlla ji. Yow miy dawal sa oto, xéewal bu tol noonu Yàlla jox la ko, nga xëy di ci dàq sa wërsëg. Yow oto bi boo xasee toog ci coussin bi, musique bi du teggeeku ba jant so.
Xam ngeen ne loolu wuute na ak sant Yàlla. Mbokk yi, ak accident yu bari yi, choc yu bari yi, nga yendoo déglu loolu. Nasallah salaamata. Am na fee oto boo xam ne ba muy def choc, musique baa nga jolli ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, ñooñu génn àdduna wuyu ji seen borom ci état boobu. Borom jakarta yi, am na lu ñuy def loo xam ne bu doon Alxuraan sax day xaram. Yaay sa kaw jakarta, def sa musique ca kaw, koo romb bu bëggee dégg dégg, su bëggulee dégg dégg, nga yendoo ndor ndor yi noonu rek ak sa musique. Seytaane yàgg yendoo lëkkaloo ak yow. Xaraam na ci lu dul koor, bu koor ñëwatee mu gën a xaraam. Na julit ñi xam ne ay julit lañ. Dafa am lu leen lislaam may ak lu leen lislaam mayul. Alxuraan a ngi fi, ay waaraatee ngi fi, yeneen yu julit mën a déglu yu ko jariñ a ngi fi. Lan moo tax forcément musique ci oto yi, ci supermarché yi, ci mbedd yi, ci xew yi, ci lépp, lépp julit ñi musique lañ koy xumbale, moom lañ koy xoromale. Nasallah salaamata wal aafiya. Moom la ñuy teertoo suñuy doom, moom la ñuy takke suñuy sëy. Da ngay léeg-léeg nekk ci jàkka di takk, imaam bay takk, ñu nekk ca gannaaw di këndëng këndëng yi, ba ñi ci jàkka ji duñ mën a dégg sax li ñuy wax ci biir ci sëy beeg xutbaag yu ko niru. Ñu fondement we ànd boobu ci musique, nga xam ne dañu naan mooy alxuraanu seytaane. Bu doom juddoo ñu teertoo ko ko. Li ci gën a ñaaw ci ñenn ñi mooy nee nañ dañuy xëy léeg-léeg wàcce kaamil. Yow nga ne da ngay xëy tudd, nga xëy dajale imaam yi, wàcce loo leen Alxuraan ba pare, ñu pare rek musique bi tege. Nasallah salaamata wal aafiya. Kon xool lu xaraam, déglu lu xaraam, wax waxi mbóosóor, wax waxi caaxaan, wax ju amul njariñ, wax ju ñaaw, lu xeetoo ni ki saaga, jëw, fen, rambaaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man lam yada qawla zuur wal amala bih, fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabah. Nee na ku bàyyiwul, man lam yada qawla zuur, ku bàyyiwul waxi caaxaan, waxi mbóosóor, wax ju ñaaw, wax ju bon, ak jëf ju xeetoo noonu, bàyyiwoo ko, nee na Yàlla amul soxla ci ngay bàyyi sa lekk ak naan, naan danga koy wooral, amu ci soxla. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li nit di purele kooram, wérale ko ko, bare na ci tiyaabay kooram, mooy mu sori bàkkaar, waaye mu profitoo ci yeneen xeetu jaamu Yàlla yi ci biir kooram di ko def. Su nit wooree ay jaamu Yàllaam, ni Yàllay fule kooram, noonu lay fule ay yeneen jaamu Yàllaam. Jaamu Yàlla boo def fekk yaa ngi woor, moo gën a pure, gën a bari tiyaaba jaamu Yàlla boo xam ne ba nga koy def wooru loo. Kon nañu profitoo ci yeneen xeetu jaamu Yàlla yi, jàng Alxuraan, julli guddi, jokk mbokk, saraxe. Yooyu bokk na ci liy wéral, gën a wéral suñu koor, waaye bokk na ci lu ñuy occupé ba duñu tala def lu xaraam. Parce que nit moom da ngay occupé wu ci lu baax ba doo am temps pour def lu bon, soo bëggee mucc ci lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa xëy bés ci biir saxaaba yi, mu ne: kan moo xëy ci yéen woor? Abubakar ne ko man. Mu ne: kan moo xëy ci yéen topp ab néew gunge ko? Abubakar ne man. Mu ne: kan moo xëy tey saraxe? Abubakar ne man. Mu ne: kan moo xëy tey seeti ku feebar? Abubakar ne man. Ñépp a ngi toog, waaye Abubakar rek ay wax, pour won la ni mu rawee saxaaba yi alayhim ridwanullah. Ñépp a baax, waaye raw na leen. Keroog moom rek a naan man, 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 ba yii yëpp jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: majtabaana fi mri'in illa daxala aljanna. Yii nit du xëy defandoo ko ci benn bés lu dul mu dugg aljanna. Incha Allah, bu nit xerewloo ci weeru koor, ci fanweeru fanu weeru koor, balaa jeex, comme day xëy rek woor, am na li gën a xaw a jafe. Ya ca des yëpp, bu bàyyee xel, balaa koor yooyu mën nañoo dajaloo ci moom, mu defandoo ko ci benn bés, Yàlla mën na ko cee dimbali. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu kooru jàmm, mu ubbil ñu ay buntuy xéewal, musal ñu ci fitna yi, musal ñu ci mbas yi, sàmmal ñu sunum réew, sàmmal ñu sunu diine, sàmmal ñu sunu njaboot. Yal na Yàlla guddal sunuy fan ci topp ko. Yàlla ubbil ñu ay xéewal yi ñuy yëngatu, yal na ko Yàlla barkeel. Yi ñuy yëngatu, yal na ko Yàlla barkeel. Yàlla musal ñu ci yàq-yàq ak ndog-ndog Ak fitna ak musiba ak balaa. Qumu ila salaati yarhamukumullah.